Wa inni a'izuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurni. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo te di leen ziar, noo ngi jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Modou Bachir, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu lañ koy ñaanalee bépp xalif généraux bu suñu borom dogal nga nekk ci biir réew mi. Nu ngi ñaan bu baax suñu borom oyofal yan bi ci sa kaw ba nga eggali sa naalu maam. Noo ngi ñaanal bu baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen njaboot. Ñi ngi ñaanal bu baax ñi nekk ci prison yi, suñu borom delluwaat leen ci seen njaboot, ci seen sago. Di ñaanal bu baax suñu way dawlu yi, suñu borom jéggal leen te yërëm leen. Di ñaan bu baax suñu borom dolliwaat jàmm ci réew mi ba mbas mi nga xam ne moo fi am mu jële ko fi, ba ku ci nekk delluwaat ci sa yéete ci barke yonent Yàlla Muhammad. Tey nag mbokk yi, seen émission Ahlou Nabi dafa dellusiwaat, andi ndaanaan boo xamante ni biir Kër Noreyni kenn du ko fi présenté, muy Serigne Mandiaye Fall Zikrullah. Kon dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog ñi nga xam ne ñooy mbokk internet yi, lim ñu indil ci yonent bi mu daal di ko biral ci kàttanu Yàlla. Mandiaye, kon bismillah.
Xawazani llahu min sheytaani wa qaadu li manaan fal awtaani. Aoudu billahi bismillah inni waliyallah. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppee am di jàmm yi, ñu ngi siyaar kenn ku ci nekk turam ak santam, di ci jiital Cheikh Muntaqal Bachir, xalifatul am bi tariqati muridiyya, mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Serigne Bass Anta Niang ñi xalifa borom daaru, di ñaan yéen bi Yàlla na ko suñu borom yàggal ci kawam tumaan ak wér. Suñu borom dafa ko tawfiix.
Amiin barke.
Ñaanal Cheikh Amadou Karam Mbacké riñ suñu buntu ci Serigne Touba, di ñaanal Seydina Ousmane, di ko siyaar moom it nga xam ne mooy suñu buntu ci moom, di siyaar njabootu Seydina Ousmane gépp, di ko teg ci loxo yi moom Cerno Ibrahima Mbacké Noreyni.
Macha Allah.
Di siyaar ñëpp, bokk taalibe am di jàmm yëpp, di siyaar Jeylaani.
Tabaarakallah.
Waaw.
Macha Allah. Kon jëwriñ Mandiaye noonu mu nuyoo am na solo. Kon dañ koy bàyyee rek li nga xamante ni moom la indil waa Ahlou Nabi ci yonent bi, mu daal di ko biral rek, bu ko defee ñu daal di jàll ci waxtaan wi. Bisimilah, nga barkeelu ci yonent bi rek.
Ah, acca bisimilah. Kon nag dañ ko tàmbalee loolu ndigal li nga xam ne Cheikh Mountakha Bachir da ko joxe.
Macha Allah.
Bisimilah. Bismillahi rahmani rahim.
Ndeysaan.
Man zana xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wa dur.
Ndeysaan.
Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wa dur. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Ndeysaan.
Ala Sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bika.
Tey.
Lam yabdu mislu mustawa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Madda lana al-islaama wal kufra maha wa binasiyati li kulli sama.
Tey.
Yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmatu an al uyubi azabat wal istiqamatan wa safan wa abat. Lii baana kawnul Mustafa ay sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fulil ruusa.
Cey.
Qul qadama ufaxa kulli raqaba menu saqaarul xuru kulla man qaba.
Ndeysaan.
Muhammadul misaal walam yaati fi ma mada abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu lam yaridi. Loo siyaadatu lool baraa yawma alastu walda shafa huwa nabiyu sayyiduna Muhammad.
Kenn du moom de, sallallahu alayhi wa sallam.
Wa rasul sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wal xalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. Baraawul badiw min xayri jamal wa saanahu al quddus an xayri al kamal kawnu nabiyul muntaqa Muhammadin xayral wara.
Tey.
Xayral wara, xayral wara muxtaar inda samadi Mustafa mi may way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Géer ñi moo leen gën di géer.
Cey.
Góor ñi moo leen gën di góor, ak nekk jàmbaar ak a bari doole.
Tabaarakallaahu.
Waaye li muy bari bari doole du la jox ba naw ko, loo ko jox ba naw ko. Seydina Muhammad moo gën ñëpp.
Sallallahu.
Sayyidil kawnayni wa saqalayni Imaam al aramayni xaatimi nabiyin imaamil mursalin, kenn du Sayduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lam loolu su ngeen ko déggee xam ni ndaanaan la, su ngeen ko déggee xam ni ko am tarbiya la ci li muy def, su ngeen ko déggee xam ni koo xamante ni la daanaka li muy def am na ci maîtrise bu baax, muy Serigne Mandiaye Fall. Kon tey suñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mandiaye Fall.
Waaw Jeylaane, jërëjëf ci question bi. Waaw, Mandiaye Fall, ndongoli Mandiaye Fall, xam naa ne moo gën a jub sax Serigne Mandiaye Fall. Waaw, ndax Mandiaye Fall moom.
Mu ne ko kilifa nga.
Waaw, ab benn taalibe bu yeewoo ci ëttu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la rek. Waaw, Yàlla def nag sunu jëmm yi ñu ngi juddoo fii Gueule Tapée.
Ndeysaan.
Waaw, juddoo Gueule Tapée, daanaka xaw fa nekk ci at yu xaw a yemamaay. Waaye kon ne xam ne boo déggee Gueule Tapée, dégg Touba Gueule Tapée bu Seydina Ousmane.
Sall.
Ndax Noreyni mën nañ ne Dakaaru ay mbiram lépp foofu la tàmbalee.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg Yàlla, Yàlla def ñu gimmi ci loolu, am ay at yu néew rek jëm ay 7 ans, 8 ans. Samay nijaay yoo xamante ne nii ñoom daanaka dañu newoon foofu ci daara yi Gueule Tapée. Jamono jooju nag sëñ Abdoulaye Sow moo yoroon daara ji.
Ndeysaan.
Daanaka nag boobu daara ja ma nga nekk Maqaama Ibrahima, en face kër ci Abdou Aziz Sy.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñu fa daan dem nag di amoon amour nag, wax dëgg Yàlla, ci daara bi, wax dëgg Yàlla, ndax njàng meeg voilà. Te nag nga nekk xale rek gimmi gis benn affaire boo xam ne lii moom sunu borom def la defal la tawfiixu, sa xol nangu ko. Ma topp ci demaa nag ay 8 ans, 9 ans de.
Macha Allah.
8 ans yooyu noonu. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk daara ja ba sunu borom defal ñu tawfiix. Bi liggéey bi ko si Ahmadou Kara joxe sëñ Mahmoud. Tombeek borom baax nekk sëñ Mahmoud. Ñu nekk fa, wax dëgg Yàlla, ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, Yàlla def ñu xaw a kiyandoo ci ay at. Waaye terewul fa lañ feree ija.
Ak a wér.
Sama benn nijaay bu ñaan Baba Ndaw.
Ndeysaan.
Nag sëriñ bi moom da ko ne woon xale yi soxla ma seen leen lu seen fer ija.
Ak a wér.
Mën na jàng alxuraan, mën na jàng xasida rek di ko jëfee.
Ndeysaan.
Yàlla defal ñu tawfiix nag, foofu lañ feree ija.
Tubaarakallaahu.
Noonu, waaye nag ni ñu daan tarbiyaa ci jéyit, maanaam noonu lañ doon, man ni ñu doon jàngee alxuraan ak xasida, maanaam mu daan jàng ba 5 heures jot, dañuy jullee ba noppi tarbiya sikur laa.
Ak a wér.
Maanaam sikar xam nga yor fiil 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 tiim la, daanaka yombul.
Ak a wér.
Waaw, noonu lañ daan taxee bu ñu jàngee pare, maanaam tudd Yàlla. Maanaam boo déconcentré woon ak moom tubaarkàlla di nga gis vidéo bëccëg. Loolu yooyu ñu doon dal.
Macha Allah.
Yàlla defal ñu tawfiix nag, ñi dem dem ba daanaka jamonoy 95 bi sëñ bi wooyee Allahu waahidun. Woote Allahu waahidun bi mu jógee France ñëw ci tertu geeg yooyu. Jamono yi fi xuloo bi xeet yooyu noonu. Ba au delà nag 96 jëm 17 nag ñu commencé ñoo xam ndànk-ndànk. Ndax boobu nag ñi commencé jox micro.
Dëgg la.
Ñi madda di tàmbali sikar parfois. Wala bu ñuy santee bay waaj a jeex, magi taalibe ñu jox ñu yeggale.
Macha Allah.
Noonu daal Yàlla def ba nii. Waaw.
Macha Allah, tubaarakallaahu, comme noonu mu waxee li nga xamante ni mooy jaar-jaaram, di suñu jëwriñ, di suñu idole, di koo xamante ni royuwaay la, ku mën li muy def. Soo déggee ni nga xamante ni noonu lañ ko tarbiyoo ci li muy def, nga xam ne ku ko war a mën a ku ci am maîtrise la. Di ñëwaat ci beneen pàcc, di wax ni mi ngi Kër Noreyni, di wax ni comme tarbiyu nañ ko ci sikar, Mandiaye Fall ban air la njëkk a maîtriser boo xam ne neex na ko daal, bi mu njëkk a maîtriser ci sikar si?
Waaw, loolu moo xam naa dina xaw compliqué nag, ndax daanaka mën naa ni man sikar si dama cee yaru, ndax à bas âge la ma la wax, loo xam ne ay daanaka 8 ans, 9 ans nga nekk ci, nekk ci. Air yi bëri woon nag, mais seulement dama ci amoon ay idole yoo xamante ne nii. Daanaka ñoo waa ku ci mel ne Eumeu Ndiaye.
Ndeysaan.
Eumeu Ndiaye dama dem ba jël ko ci, macha Allah, Yàlla dafa doy waar. Maanaam keroog am na benn magu taalibe bu ma koy fàttali ni ma yow da nga jël Eumeu Ndiaye ba ci njoolaay buy wax baat bu diis bi ba ci afro karaw. Non, Eumeu Ndiaye sa seex la ci baatin. Ma koy Waaw, ay ñoom Baye Ngaari bu Ndar.
Ak a wér, ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom Cheikh Diawar, ñoom Issa Gueye. Wax dëgg Yàlla, xam nga jamono jot nag.
Mag ñi.
Waaw, mag ñi.
Mag ñi.
Mais jamono jot nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké boo xoolee. Daanaka sikar yi démb ay ca Yàlla. Ilala wala ilaay borom jaam ñi ilala xeet yooyu. Ay cee sang. Ah, ay maam daam. Ah, ay ndaamal daaru otoraay.
Ak wér.
Ndaamal daaru bu njëkk ba. Ah, maam ca dofaat ndaamal daaru bu lu ñuy wax la otoraay. Ah, bokkul ak laay laay laay.
Waaw waaw.
Laay laay laay. Bokkul ba tey. Yaa ngi dégg? Bokkul ak maam daam aussi. Xam nga. Laay laay La imam la ilaha, comprendre nga? Air yooyu yëpp gars yi daan ko si korno.
Waaw.
Yooyu yëpp nag Yàlla def nañu tawfeex, ñu jox ko tarbiya ba am ci, waaw.
Expérience bi.
Waaw, moo tax ma boo dee air muy njëkk si kër yooyu xam naa ndax, mais bi jamonoy dox ba Yàlla def xaw ñoo wane waat ci beneen phase. Daanaka alxuraan Muhammad.
Macha Allah.
Bi ma defa julli géej gi.
Tawre du Moussa.
Waaw, loolu bokk na ci. Boobu bokk na ci li ma
gën a lancé.
Waaw, li ma gën a lancé ci beneen côté. Ndax loolu benn phase la, mais beneen phase la boo xamante ni ci diggante mi ñu ngi ci le monde média. Ñu ngi ci le monde numérique. Donc mi ngi noonu, loolu bi suñu toit dogalee ma, waaw, ba leneen juddu ci. Waaw, dëgg Yàlla, waaw, mais nag alhamdulilah daal.
Tubaarakallaahu.
Diggante bi Sëñ Tuubaa defal nañ tawféexu ñu mën a dugg ci ay multiples facettes.
Tubaarakallaahu.
Noonu.
Tubaarakallaahu, comme noonu ma ko jëwriñ Mandiaye waxee, di koo xamante ni daanaka li mu décortiquer ci air yi, daanaka gone yu bëri fi mu ne nii, daanaka soo leen ko ci doon wax mën nañ koo umpale, waaye nii day baax ñu wax ñu façon air bu ci ne, li otoraay la, li ndaamal daaru bu njëkk ba la, li nga xamante ni samfal la, comme yooyu yu ute ci ay sikar yooyu yëpp mu andil ñu ko tey, di koo xamante ni dañ ko waral di dalal, dañu war di waxtaan ak ñoom ngir xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci sikar si léegi mën a doxee comme ni mag ñi daan doxee. Di wax ni bu ñu waxee Mandiaye, actuellement projet yi.
Waaw, projet yi nag, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ni jamono yi génn rek ñu ngi doon waaj lu rëy. Waaw, ñu ngi doon waaj lu rëy ndax dem nañ Sorano trois fois. Waaw, donc nag bii dañu am initiative, ñu ne waa Tawfekh Soppe Mandiaye am initiative changer formule. Waaw, am pas-pas boobu ñun léegi nag, pourquoi pas soirée de gala. Soirée de gala bu ñu ko daan dégg. Comme ñeneen ñi ñëw ci ngeen wàll gi, si ñooñu lañ ko daan dégg.
Sayirma.
Waaw, saayirement.
Waaw.
Mais pourquoi pas nag teg table yu rafet. Teg chaise yu rafet. Teg ci ay plateau verre, ay kaas, ay fourchette, kuddu.
Waaw, ay nit rek koy def.
Kaasu verre. Toog si luise. Jàkkaarloog chaîne bi di bakk kii nii di sant ku tedd ki.
Ak a wér.
En mode soft, ci lu dal, nga xam ne yow li ngay dégg ci cant yi da nga koy dégg ba pare mu gën a dal.
Cant la, mais ci beneen anam.
Ci beneen anam.
Macha Allah.
Ñun ci projet boobu lañ nekkoon nag.
Macha Allah.
Yàlla daf ñu waroon ko def le 31 juillet. Ma ci diggante bi nag bi mu desee 3 jours. Ak Covid bi impacté.
Troisième vague bi.
Waaw, ñi ñaan Yàlla nag mbas mi yàlla na ko Yàlla jëlee ci àdduna.
Waaw, sonal na gaañ yi.
Képp koo xam ne Yàlla moom na la ci, Yàlla na Yàlla yërëm. Ku mu dal Yàlla na Yàlla saafara. Ku mu dalagul Yàlla na Yàlla sàmm. Rafet nañ ci njort nag ba Sëñ Muntaxa wootee bisu xasida gi.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla rafet nañ ci njort, suñu xel gën naa dal.
Tubaarakallaahu kay.
Bi mu desee 3 jours nag. Dama sous préfet Djibi Diallo. Woo boole maag Mass Bousso, adjoint préfet. Donc ñu toog waxtaan daal ni moment bi naam dëgg la, sori nañ ci projet bi, mais nag nañ sóoru sant nit ñi. Ñoom seen tolluwaay. Ñu nangul leen ko ndax nag ubbul watal mel iman.
Waaw, ku Kuy wane yoon du wàcc yoon.
bëgg sa réew si jaam Yàlla. Waaw, mais noonu bëgg sa ñun waaw fa fu ñu defaat beneen vidéo boo xam ne wan ne carrément lii moo tax ñu def ko. Sensibiliser nit ñi. Ci takk masque. Di waggar seen bopp, di raxas seen loxo ba mu set ak saabu. Ñu respecté gel de bain yi, gel de septique yi en même temps. Et puis distance sanitaire tam ñu respecté ko.
Ak a wér.
Mi ngi noonu. Léegi nag projet loolu nag, incha Allah am nañ yéene bu ñu màggal jee ba ñëw, incha Allah ba gàmmu ji ba ñëw. Ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee Sëñ Tuubaa daal di dàq mbas mi. Ñu delloo bu mu ca booy booy go.
Ci kàttanu Yàlla.
Woote waat gaa yi rek defee ko noonu.
Macha Allah. Di wax ni ci projet yi noonu mu ko waxee ak ci li nga xamante ni mooy kuy wane yoon du wàcc yoon, ci li nga xamante ni mooy sensibilisation bi nga xamante ni indi na ko ci biir ne ñun ay citoyen lañ, donte ay liggéeykatu Serigne Touba lañ, ay soldaaru Serigne Touba lañ, ma en même temps tamit dañuy wane yoon. Di wax ni noonu mu ko defee rek bëgg nañ ñëpp di ko defee noonu ci kàttanu Yàlla. Di wax ni Mandiaye Fall relation am ak waa Kër Noreyni dafa am sang boo xamante ni di wax ni sa diggante ak Seydina Ousmane muy sa xarit.
Waaw, foofu moom bu fa duggee rek. Daanaka da nga may xaw da nga may maanaam torkal la.
Sa xarit bi, waaw.
Waaw, xam nga mu nekk sa kilifa ba pare. Sa sëriñ ba pare nekk sa xarit.
Waaw, sa xarit la, waaw.
Da nga Yàlla dafa def. Maa ngi wax ni ay 92. Xam nga 90 ñu ngi commencé ànd. Dañu commencé ànd. Yàlla di def ba mu jógee fi, sëriñ bi yóbbu ko kër sëñ Souaïbou. Ba ni mu jógee kër sëñ Souaïbou, ñëw kër sëñ Abdourahim, dem Njaareem.
Bi muy ut nday daara dugg suñu biir kër. Ndax daanaka doomu kilifa la, danga ko dem di yelwaan ak yooyu ci day xaw a kii ci moom daal. Di ut nday daara, Yàlla boole kook sama wajur bu ma jur.
Ndeysaan.
Mu nekk nday daara ay at taxaw ma ko.
Parce que
gis nga boobu boole. Ba Yàlla def ma xam ko. Dem di gëstu yi loolu suñu daje boobu nag, soo toogee fii di ko nettali soppeeku mën naa am.
Ndeysaan, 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 waaw, ndeysaan.
Wax la maanaam kooku leneen la ci man.
Ak wér.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké moo ñu boole.
Ndeysaan.
Waaw.
Ak a baax.
Muy sama buntu ci moom, di sama sëriñ. Ba pare nag féete ma foo xamante ni ah sama waa ji.
Ndeysaan.
Bokk nit Barke Sëriñ Tuubaa, te yow xam nga ci dara.
man sa xarit la. Waaw, sa xarit la.
Dara jee Cheikhul Khadim.
Macha Allah.
Waaw, ma koy sant di ko gërëm moom Seydina Ousmane.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di wax ne maanaam ni mu demee nii yëpp, soo mënee toog ba ñaari nit dem xool di ma estimé. Ba maanaam Issa Sadio Amadou Bousso.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wax na ma ko lu yàgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ñëwagul, li ñëwagul.
Ndeysaan.
Kon nag bale lu mu mës a wax gis naa ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Balla ma ca ngay.
Waaw, lii naa nag liggéey ci Amadou Kara, suñu borom defal ko ci ndam.
Amin, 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 amin. Noo ngi koy ziare de passage moom Seydina Ousmane Mbacke borom baax, di suñu sang, di suñu
di siyaare la njabootu Seydina Ousmane gi yëpp nag.
Macha Allah, tabarakallah.
Yeeg boy juróom yeeg tàmbale ko Suñu Abbas, ñoom ñëpp rek.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sama may yaa Mi ngi noonu.
Ndeysaan. Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu. Mu nekkoon suñu jëwriñ, suñu mag ci yoon bi, ci li ñuy def, di Serigne Mandiaye Fall, di wax ni Mandiaye, ndax mën nañoo xam projet yi nga xamante ni stratégie bi nga xam ne def nga ko pour soppe yi la daan gis ci cant yeeg yooyu, te mbas mi ñëw na ba tënk la, dematuñ ay cant ak yooyu noonu, yan pexe la ñuy def pour di jokkoo ak ñoom?
Waaw, xam nga léegi wax dëgg Yàlla mooy li ma la wax sànq. Léegi nag ñu ngi dans le monde média. Ah, bëggoon ko dénk, dëgg Yàlla sunu borom defal nañu yeneen xeeti xarale yoo xamante ni yow mën ngaa toog États-Unis, maa yow ñuy waxtaan mel ne ku toog ci benn salle.
Wér na lool de.
Waaw, mi ngi noonu comme xam nga kon léegi loolu dootul jafe daal. Donc léegi gannaaw ñoom li Sëriñ Tuubaa dogal sa jëmm ji, maanaam li Sëriñ Tuubaa def sa dënn bi ak sa baat bi, ñoom loolu la ñu am ci yow. Bu leen ko xañ, saa su ne fexeel nga leen ciy bégal.
Macha Allah.
Ndax doomu aadama dafa rëy. Yàlla ma ko bindee rëy. Doomu aadama.
Ak wér.
Do bu wàccee boppam ne dama lay bëggee ngir jëmmi Yàlla. Bu des gor wala fonkee benn nga fonk fukk.
Ndeysaan.
Léegi fonkeel googu nag mooy day bëgg dégg sa baat ngir bég.
Ak wér.
Day bëgg dégg sa kàllaama ngir bég.
Ak wér.
Comme ni gars yi def rek, bu ko defee dinañ parfois ñu may leen live.
Waaw.
Ah.
Waaw, xeet yooyu.
Ñu béggalante ak ñoom.
Macha Allah.
Waaw, parfois ñu defal leen benn vidéo. Waaw, dëgg Yàlla, boo xam ni c'est universel.
Macha Allah.
Da koy mën a déglu, murid déglu ko, laayaan, xaadir, ñeseen, ñëpp déglu ko.
Ak wér.
Ñu may leen ko parce que nag ñun moom foofu lañ taxawee.
Macha Allah.
Ñun am nañ ay soppi tijaan, xaadir, laayeen, ñaseen, carma jarba, kunta kunta, ba ci ay njaago.
Si Amadou Kara Mbacké Noreyni loolu la woote.
Waaw.
Diwaanu sulkul dawaahiri dàqul kenn.
Mi ngi noonu, ba ci ay njaago, ndax weeru koor gi boo xoolee. Am naa fi ñaari programme yoo xam ne njaago yi laa ko doon cantal.
Macha Allah.
Fii Grand Yoff, mi ngi noonu.
Waaw, loolu Macha Allah, macha Allah.
Waaw, kon mi ngi noonu kon daal.
Mu mel ni kon suñu jëwriñ Serigne Mandiaye Fall Zikrullah moom lañ dalaloon tey ci émission bi nga xamante ni mooy Ahlou Nabi, di ëttu yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu
Di wax ne tey ñu dalal ko fi, di am mbégte nag ci moom. Mu ngi mel ni nag li ñu amoon ci waxtu daanaka xaw na kocc, comme ni ko gars yi di waxee, di wax ni yan kàddu ngay tàggoo mbokki internet yi.
Waaw, xanaa di leen sant ak di leen gërëm rek, mooy ni ma ko waxee sànq, di ñaan mbas mi ah sunu borom jëlee ko fii. Ba wax dëgg Yàlla impacté mu impacté dëkk bi, sunu borom delloowaat ñëpp seen activité. Waaw, képp koo xam ne daal impacté na la, Yàlla na suñu borom taxawul boppam.
Amiin, macha Allah.
Teg la loxo.
Amiin.
Dëgg Yàlla di gërëm nag soppe yi nga xam ne ñi ngi fu ne. Partout, nga xam ne li ñu naan doole jën ndox la.
Surtout.
Waaw, ñoom ñoo ñu dooleel. Bu ñu woowee Sorano, ñoom ñooy ñëw. Bu ñu woowee Grand Théâtre, ñoom ñooy ñëw. Bu ñu invité Festival Salam wala dara, ñoom ñooy ñëw.
Ak a wér.
Xam nga, kon bu ko defee ñu amuñ seen pay, di leen ñaanal su borom defal leen tawfeex, particulièrement nag tawfeex soppee Mandiaye.
Ndeysaan.
Dëgg la, nga xam ñoom daanaka ci ñoom laa demee Sorano. Ci ñoom laa demee fépp.
Ndeysaan.
Waaw, ba ci Maroc gee sax. Tubaarkàlla, maa ngi leen di siyaar bu baax de passage.
Ndeysaan.
Ma ne Maroc daanaka bokk taalibe yi ñoom it ci laa xam ne nekk ne Jeylaani. Ñun ñii fu ne.
Ak a wér.
Waaw, ñii fu ndax man.
Ak a wér.
Man demoon naa ba sama séjour ma amoon Maroc mu xat. Ndax soppeek xam ne jàmm yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon ñu leen di sant, leen gërëm. Ñaare nag nee nañ picc lu bu neexee ndax yaatee ca waggee.
Aha, ñëw ci.
Dëgg daf ci am ñoo xam ni daanaka suñuy jëmm yi dañ ciy sonn. Barki Sëriñ Tuubaa, xam nga. Maanaam nag mënuma lim ñëpp. Waaye nag li ñaan kurus la, boo jëlee kurus gi rek mooy yóbbaale ñenn ñi.
Ak a wér.
Ku ci mel ne Ababacar Sadikh Bey. Nga xam ne au niveau jëppal Castor Derklé, jëf ju baax ji mu fay def. Jëppal Castor Derklé. Abbas Babacar Seck di ko ñaan su borom defal ko ndam lu rëy nag.
Ak a wér.
Defal ko tawfeex li mu fa yéene liggéeyal réewam, Yàlla ko suñu borom defal tawfeex.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ci toftal Bamba Fall, maire de la Médina.
Ndeysaan.
Waaw, moo wax dëgg Yàlla. Bamba Fall moom Cheikh Ahmadou Bamba Fall yaaram. Moom it Médina gis nga la mu fa liggéey. Suñu borom defal ko tawfeex ak tey seet kattanal ko, wéetal ko moom it. Yéeneem ci gox bi dafa borom defal ko ci lu kaw njortam ah.
Amiin.
Di ci toftal Seydou Gueye.
Ndeysaan.
Xarit.
Ndeysaan.
Monsieur le ministre conseiller, moom di ko ñaanal suñu tubaab defal ko ndam ak tawfeex. Ah, noonu lañ ciy toftalee Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi. Waaw, nga xam ne moom ku jàq boo ko nee jàkk. Waaw, ministre de la Médina Cheikh Ahmed Tidiane Ba si dema ci Toro Amadou Souleymane. Yàlla na jàmmam yàgg ah. Waaw, Abdoulaye Bi Balde nag poste. Kooku moom ñoom dama koy teg ci loxo yi Tuta Diom, moom Fatou Diom, moom Serigne Baba Diom mu Serigne Mountakha. Barke Serigne Touba bi Balde ko baax, Yàlla na ko Serigne Touba defal tawféex. Li mu bëgg a liggéeyal sunu borom ci foofu mu liggéey, Yàlla na ko sunu borom defal ndam ak tawféex. Waaw, ku taxaw ñëpp, barke Serigne Touba. Abdoulaye Diop, ministère de la culture, nga xam ne sunu bis bi ba ñu yombee moom la, ndax nag li ndigal li ministère de la culture la jógee ñëw Douta Seck. Kon nag ñu koy sant ci ko gërëm, sunu borom defal ko tawféex ak taysiir. Kore ni jar nag jara sangar nga. Waaw, sama jigéen ju baax jooju maa ngi koy ñaanal, journaliste, Yàlla ko sa borom defal tawféex. Ah, moo ko way juróom ah Adja Marème Samb ah ak way juróom bu góor ak waa kër gi yëpp. Ah, Ahmadou Bamba Diarra sama xaritu bopp, maa ngi ko dugalal ci biir moom daal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal. Waaw, jëlaat di la sant baax nag yow it, ndax wax dëgg Yàlla dañuy bokk géew yonent bi, nga mën ko lool, xam ba ngay jaar gaañu lool. Kon Yàlla Yàlla wéral baat bi. Di sant waa kër gi nag. Waaw, di leen siyaar baax ñoom it. Waaw, di ñaanal ñëpp am jàmm, su mu defal ñëpp tawfeex ak taysiir. Waaw.
Ah, mu mel ne kon mbokk yi, sunu jëwriñ, sunu mag, suñu idole Serigne Madiaye Fall moom lañ dalaloon tey ci seen émission bi di Ahlou Nabi. Kon mu mel ni nag émission bi daanaka mu ngi ci ndar képp gi. Waaw mbokk yi, kon mu nekkoon seen émission Ahlou Nabi, ñu dalaloon ci kenn ci ndaanaan yi di suñu mag, di suñu idole, di Serigne Madiaye Fall Zikrullah bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Di am mbégte nag bu baax ci moom. Di gannaaw loolu ñu ngi santaat bu baax Cheikh Mouhamadoul Kara Mbacké Noreyni, Amiru Sultan, di ci toftal rakkam ja Maam Thierno Birahim Fati Issa ma ci Sikori, di ko ñaanal suñu borom yàggal leen fi ba ñu eggali seen naalu maam ci daraje Seydina Mohamed. Di ñaanal bu baax suma yaay, suma xarit Ajaratu Soxna Ñang, suñu borom yàggal ko fi. Noonu la ñuy ñaanalee ñëpp ñi nga xamante rek ñi ngi doon topp jotaay bi di Ahlou Nabi, di leen jox dig daje ci seen beneen émission ak beneen daanaan. Yàlla ñëpp am jàmm ci barke yonent Yàlla Mohamed. Jërë ngeen jëf.